Mbokk lañu. Kii sukk nii. Ñii samay mbokk lañu, dama kontaan tey. Dama ñëw soirée AS Pikine fekk fii ñi nga xam ne tey ñoo téye làmb seen loxo.
Walaay ndeysaan.
Mooy les deux meilleurs reporters du Sénégal. Les deux meilleurs reporters du Sénégal. Je pèse bien mes mots.
Sàppale ngi sàppale.
Ma ne Messi ak Ronaldo ñoo toog nii. Mais léegi nag lu may jaaxal, kan moo si Messi?
Kii mooy lépp, maa ngi ci ginnaaw.
Yaay Ronaldo.
Non, mooy lépp, mooy ñaar yëpp.
Waa léegi Messi.
Mais grand Sall bi Pikine, Pikine Sall, Pikine warul xewle te dégguma fi turu maestro Birame.
nuyu naa la. Waaw.
Ça me fait très mal.
Mais Messi, nuyu naa la.
Gis nga tey ñu ngi toog ak suñu grand bu baax bi Andaw.
Waaw, Andaw.
Di vraiment nit ku baax.
Tey waxuñu waxu làmb.
Ñun waxuñu waxu làmb de.
Dañ ko bëgg wax.
Lat Diop.
Man Lat Diop xaw ma ko.
Mamadou Gueye.
May jar de.
À travers Mbaye Soli Mbaye Wane que tout le monde connaît, qui va donc prendre pour Cissé Seck. Cissé Seck.
Ah, dëgg dëgg.
Mais Messi, nuyu naa la.
Mais grand, ñoo ngi lay fay, grand Iba Kane.
Messi, kontaan si yow.
Nee naa Iba bind na ñëpp ba mu des ma.
Le Messi, loolu sama faute la. Loolu dootul ñaar.
Waaye nag quand même mu ngi nice.
Merci.
Parce que yaa ngi def ay rappel historique yu ama ama am solo.
Ah, yaa ngi koy seetaan.
Waaw, te gars yi ñëpp laay loo dugal balaa ma def 30 secondes dama koy xool.
Ndeysaan, merci.
Tey nag ñu daje.
Dëgg la.
Pikine gépp daje fii.
Ndeysaan.
Dama wax ni ñun les banlieusards dañu war a bañ chaque jour ñu duñu relégué au second plan.
Waaw. Du yoon.
Te tey l'AS Pikine a montré l'exemple. Muy lu ama ama am solo ci biir ak ci biti. Tey bu ñu jël ñenn ñi rek wutal ko image yu Pikine wala Grand Yoff wala Guinaw Rail wala Diamaguène, déedéet.
Wala Yëmbal.
Tey ku gis lii fi daje, xam ne ay nit ñu am valeur, ay nit ñu xam seen bopp ñoo fi daje, ay nit ñu gëm seen bopp ñoo fi daje tey.
Ndeysaan. Dëgg la. Mais dinaa la cuq ci làmb de. Xam nga ne mënuñu daje te du la cuq ci làmb. Mais Zarko Diène Kaïré. Man de Zarko mooy sama favori.
Na Diène def très attention.
Ah.
Ki muy bëreel dama fekk keroog ba muy dajeeg l'enfant.
Clédor Sall dafa woo léegi.
Ki muy dajeeg dama fekk keroog ba muy dajeeg Pape Mor Lo.
Modou Gueye, man rakam Clédor.
Ki muy dajeel dama fekk keroog ba muy dajeeg Moussa.
Doomu ndey.
Dëgg la.
Di mbër mu ma xam. Di mbër mu mën a mbër mu mën géew. Mbër mu mën
Sama doomu ndey Modou Gueye. Man Clédor.
Su ko Diène ñemewul dëgg, doo am dara ci Zarko.
Dugal naa ci sama 1 million de francs Loolu am na solo te loolu Kon Clédor, jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Zarko mi ma gis. Dafa taxaw ci tànku def jaloore dimanche.
Déggaatu dégg.
Dafa taxaw ci tànku def jaloore.
Moom Zarko.
Moom Zarko. Te Diène dafa bëgg dem te dafa war a dem.
Dafa war a dem.
Parce que combat am ak Quench dafa capoté lu bari ci carrière am.
Lu bari. Daf ko xajamal yoon bi.
Waaw, parce que Parce que c'était le combat du déclin.
Waaw.
Donc il a intérêt ñëw jëmbat fulla ak fayda.
Waaw.
Bàyyi may ko mu yenu yan bi fu mu xam yóbbu ko.
Moom yóbbu fa.
En tout cas combat bu neex la ñuy xaar.
Sa favori xanaa mooy Zarko.
Non, man xam nga làmb bu non, incontestablement Zarko devrait être le favori.
Waaw.
Ndax ku bëreeg Siteu, bëreeg Sa Thiès, bëreeg Gouye Gui, bëreeg 50 Cent, bëreeg Mame Balla, bëreeg Thiat, bëreeg Baye Mandione, bëreeg Mbaye Gouy Gui, bëreeg Ada Fass.
En tant que ancien Baye Mandione.
Incontestablement il doit être le favori.
Waaw.
Loolu mooy yoonu làmb. Parce que moom ak xale bi moo ko jiitu aussi ci làmb.
Dëgg la.
Mais xale bi Non, Zarko day xeex ak moom.
lay génn seen diggante. Te xeex ak moom.
Loolu mooy la.
Mais booy bi loolu rek la bëgg.
Mais Zarko gisuma mu téye boppam ci combat bi, yaakaaruma.
Regardez ces magnifiques tableaux.
Mooy dafay bëgg a agressé booy.
Lay bëgg a agressé booy bi.
Les artistes ont choisi d'honorer
Ndeysaan.
Nañu xaar combat bu rëy.
le maire de la ville de Pikine, Monsieur Abdoulaye Thimbo,
Combat bu neex. Combat boo xam ni baax na ba dimanche.
que nous félicitons
Ba dimanche.
Ba dimanche.
Et aussi honorer
Reug Reug Bombardier.
Reug Reug est le plus jeune.
Monsieur le Président, Monsieur Thimbo.
Wax naa ko, waxati ko.
Vous en avez eu des cadeaux, mais comme ce soir, vous ne l'avez encore jamais eu.
Reug Reug est le plus jeune. Bombardier la waxoon def na ko.
Merci d'applaudir, s'il vous plaît.
Bëreeg samay rakk damay bëreeg samay jarbaat.
Magnifique. Et voici le cadeau que le maire de Pikine va donner à Monsieur Modou Gueye.
Donc Reug Reug a l'opportunité. Te mën naa wax ni xale yi nga fi dégg yëpp, Reug Reug moo ci gën a gaaw aw yoon.
Moo gën a gaaw yoon.
Waaw, donc loolu chance la.
Ah.
Donc nag opportunité la boo xam ne daf ko war a saisir.
Alaaji Sall Bigué, Xoolal cadeau bi nga xam ni moom la Ablaye Thimbo jox président Modou Gueye.
Ndax loolu mooy
Le 1er janvier 2024.
Xanaa lii moom.
Suba nañu xaar xas-xas loo.
Lii moom ku mu doy dara dootu la doy. Ñu tàccu bu baax a baax a baax le président ak monsieur le maire.
Ndax su bëggee daan Dana indi ji koy paak.
Merci beaucoup.
Mooy Modou waru ko jiitu ci mbaram.
Merci.
Déedéet, Modou ku ko ragal doo ko daanu.
Doo ko daanu.
Ku koy moytu doo ko daanu.
Ndeysaan, loolu la ma Sall bi nga wax léegi.
Waaw, déedéet.
Dëgg la.
Da ngay ñëw takk sa jàkkaarloo ak moom, samp jaaga, wan ko ne que bésu dund la tey wala bésu dee.
L'artiste Modou Et
Dëgg la.
Te Boy Niang loolu la war a aborder, bésu dund wala bésu dee.
Le cadeau de Modou Fall remis par le président de l'AS Pikine est remis aussi
Parce que nag Modou bi bëgg a jeexal Pikine moom moo ci des. Na ko jaay ba lu moom.
Jërëjëf.
par le président
Andaw, nuyu naa la.
Waaye ça va, maa ngi fay grand.
de l'AS Pikine au président délégué.
Nan nga gisee tey soirée tey?
Rafet na, nice na trop. Rafet na trop, vraiment rafet na trop moom. Tey moom Pikine ñëpp a kontaan.
Yaayu président Mamadou Gueye moo nekk noonu ci wetu Modou Fall, ay doomu ndey.
Ñuy waajal académie bi, ñuy laaj 1 milliard. Waa Pikine mbaa dinañu relever défi boobu?
Non, Pikine moom ay gaynde fa dëkk.
Waaw.
Ñëpp ay ñëw jàpp si.
Dëgg la.
Ñëpp dinañ ñëw jàpp si ndax Pikine rek lañ am quoi. Ndax mooy suñu lépp quoi.
Dëgg la.
Moo tax dinañ ñëw jàppale suñu frère Modou Gueye. Ba affaire bi taxaw, académie bi taxaw quoi.
Dëgg la. Looy wax si président Mamadou Gueye?
Non, Modou Gueye moom jàmbaar la quoi.
Jàmbaar.
Waaw, jàmbaar dëgg la. Lu ko war lépp moo ngi koy def. Moom daal yàlla na ko yàlla dolli sutura. Ba li mu bëgg Pikine mu mottali ko quoi, mu def ko quoi.
Ah, jërëjëf. Ndeysaan.
Kii mooy Andaw Ndiaye.
Ànd waaw.
Bari njëriñ lool.
Waaw.
Jëf lu bari, wax tuuti.
Dëgg la.
Jël nekk diggante Guédiawaye ak Pikine.
Waaw.
Di ci def liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Kon dañ koy félicité. Li mu waroon a wax nag, man maa ko dog, mais dama koy bàyyi mu àggale.
Ba àggale.
Ndax kilifa la ci dëkk bi tey. Waaye gox bii ñu ne.
Waaw.
Moom rek moo war a wax. Jox ko mu wax.
Jërëjëf Andaw ngoog.
Bi ñu doonee Sénégal ba tey, seen indépendance ba tey, mosuñoo am ministre bu mel ne nag.
Doole ci Amadou Ba. Président, le président Macky Sall, le maire, le président Macky Sall a donné des institutions. Ñu tabaxal ñu stade ba pare, mu ne ñu Ñu waroon def Fatick, moom laay jël def ko Alassane
Man leneen moo ma ñor. Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop wala mu jot ak yow. Yaa ko tooñ.
Wax bi
Ren da ngaa
Andaw. Ana Balla Gaye?
Balla mooy mooy.
Ah. Balla, ñi ngeen di jël Siteu.
Waaw, ñoo ngi préparé waa di xaar rek.
Ah.
Waaw, ñoo ngi préparé.
Bu ngeen joxee avance Siteu, da ngeen koy jël?
Non, Balla xam nga moom mooy champion, mooy roi des arènes.
Mais fansam yu bëri d'accord ñu.
Non, Balla garaaw, Balla moom mooy roi des arènes.
Waaw.
Dafa toll nii mënul def lu may boy chance quoi.
Dëgg la.
Waaw, moom mooy roi des arènes quoi.
Ah.
Waaw, moom il faut mu bëre ak ay rakam.
Waaw.
May leen chance nag quoi.
Balla dina ñëwaat?
Non, Balla day ñëwaat, Balla xale bu ndaw la.
Ah.
Balla xale bu ndaw la, Balla xale yi jaay ko mag. Xale bu ndaw la.
Mais pour mu ñëwaat, lan la war a def?
Non, moo ngi entraîné te moo ngi si.
Yaa ngi koy gis muy entraîné?
Non, moo ngi entraîné bu baax, Balla moom réeróo moo ngi entraîné quoi.
Dëgg la.
Père moo xam ne ni ko rek bu ñu ko toogee waxtaan ak moom. Moom moo ñuy soññ sax fu mu toll nii.
Dëgg la. Nga ne lan?
Li mu njëkk a wax mooy.
Waaw.
Bi ñu defee sunu fóotu biir.
Waaw.
Xam nga assemblée générale bu mag dafa gudd.
Waaw.
Ñoom ñi ñoo ko def, mais moo njëkk a wax ni.
Waaw.
Bis bu nu démarré ci école bi.
Waaw.
Ku manqué. Bu dee yet wi dafa dal sama kaw.
Waaw.
Na ngeen ma ko njëkk a dóor. Parce que école bi dañ ko war a dundal, dekkal ko ba bu ëllëgee bu ñu amee bés ñu xam ni Balla Gaye 2 dellu si waat na. Kon li Andaw Ndiaye wax dëgg la.
Ano Géejawaay am Guy gi, Géejawaay am Lac de Guiers 2, Géejawaay am Sa Thiès, Géejawaay am Balla Gaye, mais rivalité boobu est-ce que xawul yàq wàññi doole Géejawaay?
Non, loolu du wàññi seen doole, day gën a defar affaire bi. Parce que ñoom li si yoon leen gën a may doole mooy ñu ànd entraîné.
Waaw.
Suñu àndee ñoom booloo rek.
Waaw.
Lu ñu bëgg a def nañu ko def. Balla Gaye nag moom la suñu borom jiital.
Waaw.
Moom mooy ànd ak gars yi, gars yi ñëw comprendre ko. Lépp day yomb, day neex quoi. Loolu quoi.
Sa Thiès jëm ci combat mook Eumeu Sène, Eumeu Sène dugg kër Balla Gaye, këpp seen reer ñaari yoon.
Mais loolu amul problème parce que Sa Thiès.
Waaw.
Eumeu Sène magam la.
Waaw.
Te il faut ñu laale ñoom ñaar. Eumeu Sène xam nañ ne laale ak Sa Thiès.
Dëgg la.
Moo tax affaire yi amul problème, yàlla bëri na sutura.
Dëgg la.
Suñu demee bis ba. Yàlla xam ndax nekk ba reeram déet.
Dëgg la.
Yàlla baax na.
Jërëjëf Andaw.
Mais ba xam nga ni Iba Kane.
Waaw.
Li nga xamante ni tey mooy tàngalaat ci la Sénégal sonn, Modou Lo moo jëkk a wax loolu nii: man damaa bëgg fasal yéene li ma desee ku néew, ma dem jël sama rakk yi ci suuf.
Ndeysaan.
Eumeu Sène def grandeur boobu, Balla Gaye 2 def grandeur boobu, parce que moom it dafa dem jëli xale yi.
Dafa dem jëli xale yi.
Kon fusionné boobu ñu fusionné noonu.
Waaw.
Kon li àndam wax déjà day daal di ñëw foofu.
Dëgg la.
Il faut ñoom jël si xale yi, may leen seen chance ba làmb ji mën a am avancement. Waaye li ma leer mooy tey école de Balla Gaye ba ci kanam.
Jërëjëf.
Ñu ngi gën a toog.